Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Parce que yàgg na def ay sorties yoo xamante ni yëkkati ay kàddu yu ñaaw ci yow. Récemment ñu gis vidéo boo xamante ni dañ ko génnee mu doon sëñ muy Adamo, Sénégalais yëpp gis ko, mu bokk ci li nga xamante ne aussi moo di góor jigéen yi ñuy wax. Yàggul dara mu simmeeku moom it di wane li nga xamante ni aussi moo di awraam. Kooku it, ban taxawaay ngeen am ci moom nga xamante ni mu ngi jëf jëf yu ñaaw yooyu aussi, jeunesse bi di ko bàyyi xel, Sénégalais aussi di ko seetaan ci li nga xamante ni mu ngi koy def ci ay direct ak ay live Instagram?
Waaw, moom yii yëpp Yàlla waxoon na ko ci, suñu borom wax na ko ci Alquran, suratul Uhud, suratul Anfal, wax na le sort qu'il réserve à ces pratiquants du peuple de Lot. Wax na ko, nee na dama leen di toroxal fii ak fële. Xam nga moom toroxal na boppam te kenn laalu du yéen, yéen a ko weer, moo ko def, mais gisagul dara nag. Foofu laa mën a yem.
Ah, dégg nañ ñuy wax ne tamit ni góor jigéen ñi ñoo ko yebal ngir mu def lu mu def, maanaam futteeku wane ay cëram yóbbu ci biti, nee nañ góor jigéen.
On verra, on verra, parce que xam nga amoon na temps man la ñu attaqué. Ponkalum góor jigéen boobu xeesal ba weex tàll, Pape Mbaye lañ koy xaw ak borom ki xob bi tuñi ba mu xonk cur te futtee ku def taatu neen. Ñu ngi toroxal seen bopp te xamuñu leen ko sax def ko. Alors man lañ njëkkoon attaqué il y a 2 mois, def benn live: waaw, xooleen ko muy jaay affaire valeur, te man fii ba ne ci États-Unis, c'est Pape Mbaye qui parle, doomam a ngi fii, xam naa quartier bi mu dëkk, rue ba mu dëkk, appartement ba mu dëkk, di fa prostitué, di fa recevoir ay nit. Sama ay mbokk yi di woote: waaye kii doo ko démentir, te li muy wax du dëgg, xale baa ngi fi. Waa dëgg ma ne bu ko démentir, bàyyi ko, parce que ëllëg day def surtout live, bàyyi ko muy tabax ba fen bi kawe rek fa la dàqee. Ah, ëllëg sa mu jëlaat, nga gis ay dof yu ne ci commentaire yi naan: "Hey Mbaye day ay preuve la indi de, ay Mbaye." Xam nga rek seytaane boobul dëgg itam mën na yàq xel. Alors ma bàyyi ko ba mu tabax ba mu kawe, ma daal di woo seen benn naataango, mu ñëw ba fii, ma ne ko xale baa ngi mu ne yàq Bambey nee na mu ngi États-Unis. Ma ne ko waaw, mu ngi nii. Ma ne ko Mu ngo ma ne leen Gambie gu jege gii mësu faa dem, wax ma Amérique.
Man mii la woon.
Ñu ne ma ah bon? Ma ne elle n'a jamais quitté le territoire national de sa vie. Gën ah man kon ñii jaaxal nañ ma. Ma ne ko làmmiñu góor jigéen kay du wax jàmm. Mu ne waaw tam nee na Enda Tiers Monde dafay financer góor jigéen yi te yéen da ngeen bokk Enda. Ma ne ko déggoo li ma la wax, fen wu mag ba que sama doom mooy Amérique te mësul génn Sénégal, fen woowu bu màbbee, fen yu sew ya ko wëroon yëpp day ànd ak moom màbb.
Mais imam, ki nga xamante ne aussi keroog mooy Adamo, ñu ngi daan def nit ñi di leen vilipender, keroog bi ñu génnee ay vidéo, moom ci boppam dafa taxaw ni day plainte ki nga xamante ni moo génnee ay vidéo.
Kon day xam nga maa ngi dégg dañ ma yónnee ay vidéo, defe naa ay Instagram yi, ñu wane punkalum góor jigéen boobu xeesal bu weex tàll te defal ma live bi ma leen nettali. Sa benn naataango, defe naa jigéen la sax, seetaan nga ko, di ko tooñ: waaye yow yaa ngi ñëw ci concert bi fii ci Gambie, ah xanaa nag doo ak Sénégal ni mu jege doo fa jaar. Mu ne ay daf Matar daf may plainte. Xam nga ko wax loolu, xam nga ne am na loo def. Voilà.
Ah, léegi ki taxaw ne moom daan xaawi sutura nit ñi, daa leen daan def nit ñi leen sax.
Xamuñu sax Yàlla suñu borom. Kenn mënul fexe ba daganal lu mu xaraamal à travers 16 fatwa. Góor jigéen ñi léegi beew nañu réew ba dañuy diir mbagg Yàlla. Waaye ku ci ne di nga toroxal sa bopp, toroxal sa bopp, toroxal sa bopp ba ne nemm teg teg, Yàlla dana la duma te kenn du la laal. Commencé na. Ñu ngay futte ku génn seen taat yi di ko filmer. Ah, commencé na de. Ñi koy jàpp, ñi leen di ñiy jàppale góor jigéen yi tamit, suñu borom nee na yéen ak ñoom yéen a bokk àtte. Ndax lobby LGBT yi nekk bitim réew, lu leen waaye wax tooñ leen. Li tax seen liggéey yomb fii, dafa am ay tubaab yu ñuul yu leen di relayer, di leen ko yombalal. Parce que maa ngi profiter saluer mon grand frère sëñ Modou Lo Ngabou, di la massalu, ndax dégg naa waa ADS yu bon yi dañ la porter plainte. Jokkoo naa ak yow téléphone, waxtaan nañ ci. Dama la bëgg a yeesalaat kóllëre Jamra, ndax soldaaru l'islam bu mel ni yow, te wax naa ko oustaz Makhtar Sarr, ne woon naa ko dinañ la seet si, ndax dañu bëgg Safinatul Aman bii nga créé Touba, di def liggéey bu rafet, ndax sëñ Touba nee na Touba dafa war a continuer di sell, te yow yaa ngi si di bay sa waar, ànd ak say ñoñ di def ay tournée chaque fois bu ñu dëgmale un événement religieux.
Fu ñuy jaay sàngara nga saisir ko, cigarette si col gu bon gi. Alors Yàlla dogal nag octobre si tournée bi ci loo xam ne sóoraale woon ko, nga jàpp 10 góor jigéen, ndekete ñu nga fa di fa jaayu, nga paqueté leen, sànni leen, génn leen Touba. Ñooñu ñoo dem ci seen bàjjen bu góor ba nekk France, Adeos boole la, Adeos porté la plainte. Ba mu la porté plainte, man maa jëkk def déclaration au Sénégal, exprimer la sa suma solidarité. Ci laa wax Makhtar Sarr ne ko dañ la war a jàppale, ndax lii ngay def du Touba rek nga ko defal, umma islamique yi nga ko def. Wax naa Makhtar Sarr sax ne ko bu ñu paree dañu bëgg a ànd ak yow ñu créer antenne Safinatul Aman à Tivaouane ak Ndiassane. Alors ndeysaan sëñ Modou Lo, ba ma ko waxee loolu, mu ne ma: "Eh Guèye, kooku mbaa du ëpp?" Ma ne ko: "Noo ëppul. Këru diine yooyu ku ci ne nga tuddee ko tur bu la neex, waaye muy def même rôle que Safinatul Aman." Foofu la ñu toll léegi, parce que l'État dafa. Alors maa ngi lay waxaat la ma waxoon ci sama déclaration, moo di ñun Jamra du ñu nangu soldaaru l'islam bu day ni sëñ Modou Lo Ngabou ku koy ñàkkee teggin, rawatina di ko jébbal plainte góor jigéen. Voilà, kon nag loolu daal laa doon yeesalaat.
Pape Matar.
Bu la ko Yàlla mayee, sëñ Modou Lo, maa ngi lay invité. Safinatul Amaan laa bëgg a ñu soli Njaga Njaay ba mu fees dell le 20. Parce que sa combat la, suñu combat la. Il faut que Sénégal jotaat boppam. Bu ñu nangu ñu jël suñu réew di ko jaay ay lobby góor jigéen, rawatina ñoom yaakaar nañu ne am nañ fi sañ-sañ, am fi dogal. Dama ci cité te nag du ci Macky Sall la tàmbale de. Dogal bi lobby yi di dogal si suñu réew, si nguur Ablaye Wade la. Wax naa leen ko sànq, dama fa bam sama poste PCA avec salaire de député sànni fee, ànd ak Oustaz Aliou Sall ak Imam Mbaye Niang, ñuy défendre suñu valeur. Parce que dama fàtte préciser ne ba ñuy xeex récépissé góor jigéen yooyu ci nguuru Ablaye Wade, dañ ci boolewaal itam lu itteeloo woon mu lool Imam Mbaye Niang. Fa tombé woon ñu libéré góor jigéen ñu doon takki sëy, neuf góor jigéen fii ci Mbao. Ñaari revendication yi la ñu boole woon.
Pape Matar, gis nañu itam après élection yi, yéen Sàmm Jikko Yi da ngeen di dox ci lu rafet. Ñu gis kenn koo xam ne ci la bokkoon, muy Bougane Gueye Dany. Dem dañu xëy ci réseaux sociaux yi, gis ne dafa def benn saaga boo xamante ne bi réseaux sociaux yëpp ko partagé. Itam lan ngay wax ci koo xamante ne bi kilifa la en tant que Bougane di saaga ñenn ñi nga xamante ne bi dañoo fare Ousmane Sonko, ba saaga bi ñu koy partagé ci réseaux sociaux?
Waaw, comme que suñu diine daf ñu wax ne wama shahidna ila bima alimna. Le croyant ne doit témoigner que de ce dont il est sûr de science certaine. Xam naa boo jógee ba ma yónnee saaga yi ca WhatsApp, ba ma déglu ko.
Jotagoo ci?
Non, jotaguma ko.
D'accord.
Xam nga maa ngi am presque 145 messages WhatsApp yu ma xoolagul, ndax jot gee xat ko.
Papa, leneen itam gisoon nañu ngay jàppale Kounkandé wala nga dem di laamisoog moom. Fan yi tamit defaat na beneen acte bu gën a ignoble. Ñoom bi ñu toogee ci télé 2STV boobu, ñu gis ñu ren di ginaar. Te en tant que Kounkandé, ko tudd tudd Pape Matar Gueye, ndax bi muy gërëm yow la gërëm keroog. Donc ñoom seen acte boobu aussi lan nga.
Te def nga erreur bi nga ne yaa ngi jàppale Kounkandé, loolu moom mosul am. Kounkandé, yow da nga xaw a tardé, ndax loolu wax dañ fi def ci ay émissions yu dul jeex. Waaye maa ngi tënk. Kounkandé, débat bi fi amoon, Jamra dafa jàpp ne est-ce que mën na xar miisi muroog, est-ce que mën na xar paanu ndox ak wala xaal wala Lac Rose ak wala piscine Point E. Ñun yooyu itteeluñu. Li taxoon Jamra yëkkati ci baat ba ma seeti ko sans nëbbatu, parce que maa ko filmé, génne ko sama page Facebook, c'est parce que loolu dafa tàmbali woon indi fitna, ndax jeune Soumbédioune dañu taxaw vidéo filmé seen bopp, def déclaration bu tàng jër ne on l'attend de pied ferme. Ba pare des jeunes qui se réclament de Kolda, la région naturelle de Kounkandé, daal ne ah non non non, il a le droit, ñun ñoo koy gunge ba Soumbédioune. Waaye imaginer ñaari camp yooyu daje. Kon naa fekk weesuwul ñu bàyyi ba ñooñu daje, comme lors des événements du mois de mars, ñu naan am na ñu deek, am na ñu damm ak am na ñu doog a jóg di def le rôle du médecin après la mort. Ci laa dem nag nee ko bu ma sañoon sa wax jooju nga teg ko ci suuf, loolu rek la.
Ñoom dañ leen invité waat télé, ñu ren di ginaar, Sénégal yëpp di seetaan, donc en direct.
Waaw, loolu c'est un très mauvais signal, parce que affaire xërëm la, affaire bokkaale la, affaire fétichisme la. D'ailleurs sax maa ngi gërëm kii ki ngay animé, nu mu tudd?
Bijou Ngoné.
Lire naa benn déclaration très courageuse muy jéggalu, Voilà, parce que tubaab nee na ce n'est pas commettre une erreur en soi qui est mauvais, mais c'est le fait de persister dans l'erreur qui est diabolique. Moo tax nag Bijou insisté wul, reconnaître na, jéggalu na ba pare, jéggalu na sax xalif Baye Fall yi, parce que ki toogoon def yooyu affaire xërëm yooyu dafa takkoon njëllu. Voilà, loolu la. Moo tax nag Bijou, xanaa dama koy conseiller rek fraternellement, na def émission bi, c'est une émission people hein, bon, tout à fait normal, waaye na def très attention ci casting bi. Voilà, parce que dëkk bi dafa am ay sensibilité, te boo defee preuve de manque de vigilance, mën na la mettre en mal avec les populations. Te maa ngi lay encourager ci li nga reconnaître sa faute te jéggalu. Voilà, waaye nag jéggalu doyul, da ngay jéggalu nag def vigilance pour mu bañati la dal.
Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.